Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, muy maanaam di moytu balaa feebar di la dal. Loolu mooy fagaru, maanaam def loo mën pour bañ a feebar, parce que boo xasee feebar, faju mooy daal di ñëw. Faju kooku la ñuy éviter nag. Waaw, fagaru mooy priorité. Bu mënta ñàkk rek, nit ki soog a dem ci faju. Loolu moo tax ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee, muy tradipraticien, di borom Boga Bio, nekk ca diwaanu Kër Massar. Xam naa tam ñuy leeral ñi nga xam ni soxla nañ ko, numéro am mooy nekk ci suuf vidéo bi noonu. Waaw, am na WhatsApp, ku ko woo direct di nga ko jot, ku ko envoyé WhatsApp tam di nga ko jot, incha Allah rabbi. Kon professeur, ñi ngi woon ci première partie bi ci li nga xam ne mooy goitre. Waxoon nga ñu goitre mooy lan, waxoon nga ñu tamit maanaam ni muy manifester ci nit ki, dina metti, du metti, li koy joxe et cetera, yëpp waxoon nañ ko. Xam naa ñi ko seetaanul mën nañ dem ci vidéo bu njëkk bi wala ci description vidéo bi dinañ ko si def pour ñu ko bëgg a seetaan. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne tam moo ëpp njëriñ, muy fagaru gi, maanaam fagaru gi ak faju gi. Fagaru gi la ñuy njëkk, mooy nan la nit ki war a dundee ba bañ a am goitre. Waaw, loolu la ñuy njëkk, mooy suñu première question. Nit ki amagul goitre daal dañuy seetaan, professeur, lan nga koy digal mu dundee ko pour goitre bañ kaa dal?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu waa chaîne bi yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ak mbokki auditeurs yi nga xamante ni ñu ngi suivre ci Sama Xalaat TV. Donc comme ni ñu ko waxee woon rek ci émission bi passé, mooy feebar bi nga xamante ni ci lañ nekk nii, muy goitre. Mu nekk loo xamante ni lu compliqué la, comme ni ñu ko waxee woon ci première partie bi rek. Parce que non seulement feebar la, feebar moom benn baaxu ci. Parce que malade boo xam ne nag c'est gênant. Waaw, parce que tamit am na ñoo xam ne nag ndeysaan Yàlla da leen bindee kersa, bu ñu amee feebar rek dañuy xaw a bëri kersa, surtout nag mu nekk feebar boo xam ne boo jàkkaarloo nit ki rek gis ko. Mais nag prévention yi nga xamante ni nit ki mën na koy jël moom en général, li ci njëkk rek, parce que moom base bi yëpp rek mooy fexe ba les hormones yi normal. Te hormones yi nag pour mu normal mooy nga ni ngay lekk iode bu yem. Iode bi mooy ma xorom. Fexe bay bañ a manqué xorom, mais aussi bañ koy ëppal, parce que mooy li nga ko waxee woon sànq rek ci première partie bi. Parce que day nekk élément boo xam ne nit dañ koy soxla. Dañ koy soxla. Yenn saa yi nga gis koo xam ne xëy na dina ni man mën naa lekk ñam boobu xorom. Te loolu bu yàggee nag mooy indi.
Waaw, dëkk ci baaxul.
Dëkk ci baaxul, waa gis nga. Du tee nag comme ñi amee woon tension, ñu tere leen xorom. Da leen di wax ni terewul leen xorom carrément, mais dañ koy wàññi. Wala boog ñu à partir de 18 heures.
Xorom guddi.
Xoromu guddi, à partir de 18 heures ñu bañ a jël ci xorom. Mais du tee mën nañ ci añ, mën nañ ci, gis nga. Sinon buñ ko bàyyee nag lekkatuñ ko, bu yàggee ba am carence boobu Mooy indi goitre boobu.
day jafe-jafe.
Donc bu ko defee nag lakk yooyu tamit ñu ci bàyyi xel. Donc kon da ngay gis ni lépp day ñëwaat ci alimentation bi ñu waxoon. Mooy feebaru, mooy ndey, mooy base maladie yi. Une bonne alimentation saine et équilibrée. Donc boo ko respecté rek mën na am doo am goitre.
Dëgg la.
Donc
Dëgg la, loolu c'est vrai.
Bu ko defee tamit ñi nga xam ne dañuy faral di tux tamit nañuy bàyyi tux, parce que tamit Ci facteur de kii la bokk.
Waaw, ci facteur yi la bokk.
Yi koy développé la.
Yi koy développé. Kon daal nit ñi nañuy lekk loo xam ni dafa riche en iode. Ba pare muy équilibré.
Effectivement.
Muy ñu si bañ a xaabaabal, mais ñu koy bañ a bàyyi complètement muy manqué seen yaram.
Su manqué rek moom.
Waaw, te loolu li ci gën a wóor mooy di lekk sel iodé. Waaw, damay dégg ñu naan sel iodé, sel iodé moom ndax dafa nekk sel yëpp ñoo iodé wul moo tax mu am ñu naan sel iodé, wala sel la rek yëpp a iodé wala?
Non, sel ak sel iodé sax bokkul.
D'accord, loolu ba da leeral la, dafa dañoo avancé.
Mais loolu beneen facteur produit chimique ngay jëm, maanaam sel, gis nga sel bi nga jëlee ci dex gi. Wala ci géej gi.
Waaw, xoromu dex.
Xeramu dox, xeramu.
Xoromu gànjool boobu.
Gànjool bi noonu. Léegi ñu am na ñoo xam ne sel boobu la ñuy jël, traité waat ko, def ci iode. Iode élément la. Nga xam ne boo ko ci defee da ngay sol bi xorom si day gën a weex. Moo koy traité.
Waaw, c'est vrai.
Xaw ma
xorom bi ñu jëlee, soo ko jëlee dex bi, des fois day xaw am ñuul tuuti, day xal.
Waaw kay. Léegi am na yoo xam ne fi mu ne nii dañuy jël xorom, def ko ay machine, transformé ko, def ci iode, mu nekk sel iodé, ñu def ko ci mooy sel yi nga gis léegi ñu koy jaay.
Ci saako yi, waaw.
Si saako yi nga gis muy gën a weex.
Waaw, dañu si bind sax sel iodé.
Waaw, gis.
Waaw, léegi bëggoon naa xam foofu. Léegi sel bi nga dem ci dex gi directement rek recueillir ko foofu. Nga dem Waalo tey ci dex gi jël fa xorom. Xorom boobu am na iode wala?
Parce que am na iode.
Ah, am na iode.
Am na iode.
Ah, dañ ci gën a yokk rek.
Dafa ne pour mu gën a kii, waaw.
Te sel moom, sel de mer boo ko déggee rek.
Waaw, sel, waaw, sel marin bi tamit.
Waaw.
Mooy bi ñu jëlee si géej gi, am na tam iode.
Am na iode.
Ah, alhamdulilah, kon bu dee yëpp am iode daal.
Non, yëpp am iode.
Voilà, équilibré ko la ñuy def daal.
La ñuy def ak yu demee noonu, effectivement, waaw.
Yokk ko si.
Te yokk ko ci.
Waaw, sama koy dégg sel ay jamono bi ñu naan publicité si télé bi di wax goitre nangam nangam, toujours dañ naan dee leen consommer sel iodé.
Sel Iodé, waaw.
Léegi nag mu mel ni sel iodé bi kon ñoom ñoo ci yokk iode, waaye amu ko, loolu lañ nuróol te duñ leeral. Xam nga Sénégal ñu bari dañuy wax duñ ko leeral.
Effectivement.
Te daa baax di leeral pour nit ñi xam.
Ok, maanaam sel bële ñaar yëpp am na iode, mais ñoom dañooy yokkaat iode, traité waat ko, defaraat sel ci sel iodé. Ñun tuddee ko sel iodé.
Alhamdulilah, comme yëpp am na iode.
Waa kay, mais sel bële boo ko jëlee noonu tamit day am iode.
C'est iodé, waaw.
C'est iodé.
C'est iodé naturellement.
Iode naturel sax, waaw.
Bi iode artificiel, voilà, comprendre loolu.
Donc gis nga.
Voilà, loolu.
Léegi bu ko defee, Pape, goitre noonu lay demee. Léegi bu ko defee nag, goitre moom, comme ni ñu ko waxee woon rek, feebar la boo xam ne c'est gênant. Parce que déjà nga xool nit ki rek, même Da ngay gis feebaram.
Da ngay gis feebaram. Waaw, te nit mën na am feebar boo xam ni maanaam fu yéere di tege la du feeñ.
Du feeñ.
Wala am feebar boo xam ne ci biir yaramam la nekk, du feeñ.
Nekk du feeñ, waaw.
Feebar bii nag dafa nekk ci bitti yaram.
Ci bitti yaram.
Ba pare di tege foo xam ne yéere du fa tege en général.
Waaw kay, waaw.
Muy put. Moom li sëpp day feeñ.
Waaw, fii rek lay nekk.
Xanaa nga muur ibaadu wala yooyu, voilà.
Te bu fekkoon day mel ni angine sax. Xam nga angine moom du kii. Feebar mën na Génn, waaw.
Du génn, day nekk ci biir mais du gonflé.
Mais fii moom day gonflé.
Day gonflé.
Day gonflé ba pare parfois mën na am sax la ñuy tuddewaat ci complication exophtalmie. Mën na nekkaat beneen complication. Mooy maladie boo xamante ni bët yi day dem ba xaw génn.
Te lépp goitre après moo koy
Moo koy indi. Donc day dem ba bët yi day buqeeku, ni ko olof di waxee quoi. Nga xam ne boo ko gisee bët yi day génn.
Waaw, léegi day koy des fois dama Waaw.
Waaw, ci orbite bi mu war a tegu fii. Daf koy génn normal, nga xamante ni léegi da ngay gis bët yi génn carrément. Yow da nga koy gis rek xam ne kii moom il y a quelque chose. Donc gis nga, donc yooyu ci facteur de kii la nekk.
Risque la rek.
Risque yooyu, waaw.
Facteur risque ku am kii la goitre.
Goitre, waaw. Ci complication yi nga gis nga. Donc loolu moo tax day metti. Donc ñaari voie da nga koy xool rek. Gis bët yi, gis bët bi rek nga xam ne kii déjà am na goitre.
Waaw, bu dee ko am goitre yaa ngi risque amaat beneen feebar boobu.
Waaw kay.
Loolu tam c'est grave.
Nii noonu waaw, gis nga.
Loolu c'est grave.
Te bëri na ci surtout.
Kon daal iode bi moom nañ ko sel iodé bi nañ ko def farata.
Nañ Effectivement, waaw kay, mu ñuy indi tension.
Te bañ cee xaabaabal mu ñuy indil tension.
Ñi am tension tamit nañ koy wàññi, nañ koy bàyyi tamit, nañ koy wàññi. Comme ni ñu ko waxee woon ci émission tension yi. Tamit di ko arrêté à partir de 18 heures.
D'accord. Léegi nag kon ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom xam naa moom la ñi mu dal te ñuy seetaan peut-être moom la ñuy gën a xaar. Muy faj gi.
Faj gi, effectivement. Waaw, faj gi moom liñ ci recommandé, parce que foofu dina xaw a amal tuuti problème. Muy li ñu waxoon ci problème technique bi. Mooy ci hormones yi mu defar ndax ëpp na wala tuuti na. Mais daal liñ ci gën a wax mooy foofu mën nañ la wax nga wut ay fruits de mer. Di ko utiliser.
Ay Xeet yi luy génn ci géej dañ koy
Waaw, les produits halieutiques. Xam nga yooyu boo xool yëpp dafa saf xorom.
Voilà.
Donc les produits halieutiques, parfois di ko utiliser da ciy baax. Di utiliser les fruits frais. Xam nga fruits frais foofu li tax foofu frais bi di ñëw, parce que fruits frais yi en général mooy gën a Riche.
riche.
Donc bu ko defee foofu tamit ngaa wut fruits frais. Bu ko defee tamit am na yoo xamante ni tamit yenn éléments yoo xam tamit da nga koy xaw a moytu tuuti.
Fruit frais nag ñu bëgg ci xam ne du fruit bu sedd.
Non.
Fruit bu bees.
Waaw.
Mooy fruit bu bees.
Waaw kay, waaw.
Bu bees.
Bu bees.
Fruit boo xam denc ñu ko lu yàgg a yàgg.
Yàgg, waaw kay.
Waaw, loolu mooy fruit frais.
Loolu Frais mooy frais.
Frais gi mën naa def ñu defee ne fruit boo xam ne daa xaw a Dañ kaa dugal ba mu fenn mu sedd.
Daa sedd. Non. Non, du frais boobu.
Waaw, mooy bu bees. Voilà, loolu la.
Donc bu ko defee yooyu tamit di ko jël day baax.
Fruit de mer tam ñu leeral mooy yiy génn ci géej dañ koy lekk.
Dañ koy lekk, waaw.
Voilà.
D'accord.
Waaw, loolu la.
Ak ay jën, lu mel ni jën tamit day baax foofu. Day baax di ko utiliser. Ak yenn kii yi quoi, yenn éléments yi. Donc gis nga yooyu yëpp day baax nit ki di ko consommer bu fekkente ni am na
Am na goitre.
Goitre.
Voilà.
Donc yooyu ci alimentation dinañ ko préférer wax ko nit ki mu di ko jël. Muy pratiquer tamit parfois sport. Sport baax na ci. Mais nag de gis nga mooy ñaari la bële bu fekkente ni fee la dañ lay wax nga def sport, mais bu dee fële dañ lay wax nga bàyyi sport. Comme fële ni mu lay ngandeloo, ni muy wàññiloo nit, gis nga.
Waaw.
Loolu ça dépend ci médecin bi lay traité rek.
Waaw.
Moom moo lay jox Waaw kay, ban Pour mu réguler.
xool ban nga ci soxla. Pour mu réguler. Sa yaram lépp dafa war a tege ci balance net.
Balance. Waaw kay Loolu moo tax ki lay traité rek.
Benn du daanu fenn. Mooy
Boo xoolee tubaab daal la demal sa médecin traitant.
Waaw.
Donte moom da ci xam dara.
Mais kële xëy na def na analyse yi ba xam ni lii soxla nga ko, moo tax mun la defal lii ak lii. Loolu donc loolu mu lay digal nag xëy na moom.
Même médicament yi dañ ko ciy bind. Dañ naan nii nga koy jële, nii nga koy jële, mais su kiiwul rek demal seet sa médecin.
Dañ ko ci bind. Sa médecin, waa kay. Moom dina la wax nga arrêté wala nga continuer, ainsi de suite.
Waaw, dañ koy bind.
Donc bu ko defee yooyu di ko utiliser baax na ci.
D'accord. Léegi nag ci wàllum gàncax, ndax am na yuñ ci mën a jël yoo xam ni pour dafay dindi goitre wala?
Waaw, ci bu ñëwee nag ci sunu domaine, parce que yi ñu doon wax yépp nag domaine jàmbur la.
Waaw, parce que tubaab yaakaar naa ñoom côté opération lañ gën a di def.
Waaw, tubaab moom côté opération lañ gën a favoriser.
Waaw, ci goitre.
Waaw, ci goitre. Te opération boobu tamit parfois c'est risqué.
Ba pare put dafa xaw a sensible de.
Non, c'est risqué. C'est risqué.
Waaw, loolu dafa risque.
Mën nañ opérer nit ki ba pare mu jaaree fa perdre voix am ak yu demee noonu.
Waaw.
Xam nga dafa am opération moom yu ci bëri parfois baax na, mais am na yoo xam tamit c'est risqué, day am secondaire.
Waaw, dafay sës bu demee ba xam ne amul pexe amul, il faut ñu opérer.
Waaw, ñu opérer.
Mais opérer mooy yaakaar naa li ñu war a mujjee di def. Mais malheureusement nag fekkee waxtaan wax dëgg ca la fii, médecin yi du opérer mooy seen dernière solution. Léeg-léeg ñu opérer koo xamante ni toujours waroon nañ ko mën a faj sans ñu opérer ko.
Effectivement.
Waaw, peut-être léeg-léeg njàng mi des fois day jiital ñu yàkkamtee opérer, parce que ñu si bëri di yama Yàlla jege, mais c'est la vérité nag.
Effectivement, effectivement.
Hôpital dafa bëri ñoo fa nekk, ñoom ay étudiants lañ.
Waaw.
Hôpitaux yi dañoo bëri ay étudiants. Te des fois ñu opérer nit, côté njàng bi mooy gën a tax ko côté faj.
Non, non, pas pour dëggal li nga sax, parfois ñun ñu am client boo xam ni ci benn maladie, benn feebar rek dañ ko war a opérer wala yu demee noonu.
Léegi la day am. Voilà.
Mais su ñëwee Yàlla mën na def bu ñu ko joxee garab, bu demaatee ba ci heure rendez-vous bi da ngay gis ñu la ko déet, affaire bi nekkatu fi.
Opérer moo war a mujjee.
Fekk seey na wala deñ na.
Waaw, nit day matu sax léegi ñu ne césarienne.
Léegi waaw, bu ko defee waaw, bu ko defee nag waaw, fekk am na produit yoo xam ne garab yu bëri mën na ko seeyal.
Automatiquement egg si ñu ne césarienne. Loolu warul demee noonu quoi. Warul demee noonu. Waaw.
Donc waaw, opération moom moo war di nekk dernière waaw.
Moo war a mujjee. Dañoo war a dem ba am ne maanaam ñu ne amatuñ benn pexe bu dul opérer.
Waaw,
Opérer dagg nit di xool ci biir yaramam, moom dong moo fa ressource pour ñu def ko.
war a mujjee.
Waaw, fii ak am na beneen pexe rek, beneen pexe bi moo war a nekk priorité. Man je crois ci sama xalaat.
Effectivement, effectivement, effectivement. Non, moom
Waaw, mais dafa mel ni suñu hôpitaux yi jiitaluñu loolu. Léeg-léeg nit day ñëw automatiquement ñu danañ koy opérer. Des fois suñu opérer nit ñaw ko ñaw ba ñu ne après dañoo juum, ñaw ba baaxul, ñu woowaat ko di ñawaat.
effectivement. Waaw,
Loolu xam nga kenn dagg warta dagg yaramu nit di tenter chance.
ci non, effectivement,
Xotti biiru nit di tenter chance. Loolu pas normal quoi, pas normal.
ci yoon. Donc waaw, bu ko defee mu ngi noonu de, gis nga de opération moom ça va.
Léegi xam naa kon entre parenthèse la quoi. Waaw, ñu ñëw ci garabu wolof yi.
Waaw, effectivement, waaw. Waaw, non, baax na ci, waaw. Mais garabu olof yi tamit Pape, baax na ci yu bëri tey, baax na ci goitre. Tey boo jëlee am na lu ñuy wax argile blanc, maanaam lu mel ni xam nga nuñ ko waxee ci olof, ban, waaw.
Ban bu weex. Waaw.
Di ko ci taf nii, surtout nag bu fekkee da nga am vinaigre, jaxase ko ci vinaigre ak ban, waaw, def ko jaxase ko ba mu nekk pat, nga di ko ci taf nii une fois wala deux fois ci journée bi.
Vinaigre. Vinaigre ak ban bu weex bi.
Su kiyee nga dindi defaraat, bu yàggee mën a dem ba da koy dindi.
Waaw, mu da koy dindi. D'accord.
Su fekkente ni da nga am lu mel ni xobu kii bi, nu mu tuddati, supame.
Supome yi ñuy jaay ci marché bi.
Waaw, supame yi ñuy jaay ci marché bi, moom it di ko ci teg nii, di ko bànd, dina koy soigner, baax na ci bu baax.
Waaw. Di ko bandaale, waaw. D'accord.
Su ñëwaatee ci lu mel ni kii bi ñu fi doon waxtaan, sump.
Sump.
Sump di ko macc.
Di ko macc lu bari baax na ci comme goitre.
Waaw, di ko macc lu bari baax na ci goitre. Même reen bi sax di ko naan baax na ci goitre. Donc jinjeer aussi ngay am di ko def par gorgée, maanaam da ngay def jinjeer bu xaw a fort nag, mais boo koy naan doo ko naan noo beneen, doo ko naan par guux.
Waaw. Pour mu def effet ci put gi.
Waaw, pour muy def muy effet, muy jàll noonu.
D'accord.
Moom it baax na ci. Ak citron, lingom bi tamit da nga koy def di ci am par guux noonu.
Waaw, limon.
Mais c'est-à-dire yooyu ay technique lañ koy naanee.
Waaw, xam naa li nga xam ne man xaw ma nag ndax ñi ñuy déglu xam nañ li nga wax.
Xaw ma nag, waaw, maanaam ngay guux tuuti mu jàll.
Da ngay guux tàqamti ko jàllale ko ndànk, toogaat tuuti guuxaat tàqamtiku jàllale ko ndànk.
Waaw, jàll ndànk, waaw, guuxaat, waaw, waaw.
Waaw, bañ koo def, bañ koo voilà.
Bañ ko def benn coup rek naan ko nii rek bare, non non.
Li benn waay doon wax rek, dañ ko joxoon benn kaasu vin, beneen waaj naan mu gaaw jeex, mu ne ko non, il ne faut pas boire, il faut savourer le vin.
Effectivement, waaw, effectivement, waaw, da nga koy savourer, waaw, mu noonu.
Waaw, loolu la wax, da nga koy naan ndànk di tàqamtiku, waaye doo ñëw rek bu lux bu lux mel ni ku mar.
Bu loolu ko mu dem benn ma ne kuy naan ndox, non non.
Waaw.
Donc bu ko defee yooyu tamit solution la yoo xamante ni baax na ci bu baax a baax a baax. Même boo amee, xam naa garab boobu waxtaanu guñ ci, mais dina ci ñëw, siddéem, xobi siddéem nga dëbb ko ba mu nekk pat, moom it nga taf ko ci nii.
Incha allah. Si dem, waaw. Waaw, xobu si dem. Waaw, moom jàppandi na, am na fii ci dëkk bi.
Siddéem, waaw. Waaw kay, moom it di ko ci band noonu, moom baax na si.
Xobu si dem dëbb ko ba mu nekk pat ci tooyaay bi noonu, xobu si dem yi tooy nga jël ko di def ko ci comme pat.
Pat, waaw, xobi siddéem yu tooy, waaw. Donc gis nga moom it baax na ci.
Loolu mën naa nekk.
Même garab bi ñu bëgg a waxtaanee ci plante du jour, Plante de la semaine.
Waaw. Waaw, plante de la semaine bii nii, waaw.
Muy garga mboose, moom it baax na ci, baax na ci, baax na ci, waaw.
Garga mboose. Ah, baax na ci. Waaw, daam nañ koy utiliser.
Moom it da ngay jël kii jël xob bi, xob bi mooy bu verte bi.
Xob bi, xobu garga bu verte bi nga ba da ngay dindi xanaa dégg yi ba pare.
Waaw, non, da ngay dindi dégg yi, waaw, dégg yi kay, dégg yi boobu ci.
Doo ko dëbbaale.
Moom it da nga koy kii toujours, kii ko nii ba mu nekk pat, moom it nga def ko fii, moom it baax na ci.
Waaw. Waaw waaw. Waaw, def ko ci moom tamit.
Même boo amee ne am jus bi, garga mboose boobu, jus bi tamit di ko naan.
Jiw xob wala fruit bi?
Xob bi rek mooy kii bi, xob bi moo am ndox daal.
Xob bi. Waaw, xob bi dafa am xob li garga mboose dañuy fàttali xob bee ñaaw rek.
Waaw kay, mi ngi noonu, waaw kay, mi ngi noonu, waaw kay, waaw kay, fruit bu xonq bi, waaw, loolu laa wax léegi nag.
Waaye am na xob de. Yu vert yi tal yi ay xob la, am na fruit bu muy am bu xonq. Waaw, fleur bi day jaune. Voilà.
Loolu nag mooy xob bi, xob bi woowu nga mooy kii bi, moom ngay utiliser.
Waaw. Waaw waaw, parce que boo bari na ndox parce que dafa tal, am na ndox quoi.
Dafa tal, waaw, moom ndox la rek, ndox la, ndax loolu bu bëri bu ko defee moom it baax na ci.
Waaw si.
Donc bu ko defee, pour ñu bañ a guddal ci joxe xam-xam yu bari yi, donc yooyu yëpp baax na ci goitre.
Waaw waaw. Waaw waaw, loolu wax dëgg Yàlla yi nga wax ni ko ci kam goitre booy traité dina ci gis ay résultats.
Waaw, dina gis ay résultats effectivement, waaw.
Te ay yu naturel la yoo xam ne mën na ko defal sa bopp. Voilà, parce que njëkk a pexe yooyu moo gën rek gaaw daw ñu lay xottil sa put, parce que gars yi hôpital dañuy opérer.
Waaw, effectivement, dañuy xotti, dañuy xotti bu baax.
Opérer bi mooy war a nekk dernière solution. Pour man opérer moom ci feebar yëpp maanaam dernière solution la war a nekk.
Solution lay nekk effectivement.
Dernière, dañoo war a xool amatuñu benn solution pour faj nit ki bu dul opérer, ñu soog koo opérer. Mais warul nit warul ne salaamaaleykum hôpital rek ñu ne ko ñu ne ko bloc.
Ñu ne ko waaw.
Loolu moom mën naa ñàkk. Kon professeur, yaakaar naa li nga wax dafa de leer na. Xam naa ñi am goitre rek, yal na leen Yàlla dimbali ba bu ñu defee yi nga wax nii, Yàlla defal leen ci tawféex, ñu gis ay solution ci barke yonent bi.
Amin, amin, amin.
Kon ñu ngi lay remercier bu baax ci disponibilité bi.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay.
Boo amee rek loo xam ni bëggoon nga ko ci sànni te waxaale wuñ ko.
Waaw, comme ni nga ko waxee woon rek, feebar la bu xaw a bëri, mais nag ñun du sunu domaine, maanaam duñ ci travail lu bari, mooy soo bëriwuñ ci sax, maanaam niñ ko mën a expliquer, fajuñu ko, ay recommandation lañ ci joxe.
Am fajoo ko quoi, mais ay recommandation nga ciy joxe rek, voilà. Mais personnellement ku ko am moom jarul mu ñëw ci yow pour nga faj ko loolu.
Jarul mu ñëw ci man, waaw, parce que ñun dañoo am loo xamante ni ci lañ dañoo dafa am ci loo xam ne ci lañ concentré wu def mu nekk suñu spécialiste, ak li nga xam ne ci lañ nekk ay recherche, yooyu ci lañ yem, jeex na.
Kay waaw, loolu leer na. Am feebar yoo xam daal si nga concentré wu. Am yeneen yoo xam nag comme nii da nga ciy joxe ay conseils, fa nga ciy yem, waaw.
Waaw, dañ ciy joxe conseil, ku mën mu def wala mu dem seeti keneen, mais duñ ci kii. Moo tax it ñun du lépp la ñuy faj daal, dañoo am sunu spécialité bi ñuy ci lañ concentré wu, ak yeneen feebar yoo xam ne xëy na ñu ngi ciy def recherche te mu sonal nit ñi te pareegul.
Waaw, loolu c'est clair. Feebar yoo xam ne ci nga concentré wu te pareegul, waaw.
Xëy na sax Yàlla dem mën def léegi mu pare, ci yooyu lañ nekk. Mais yeneen feebar yu bëri yu ñu fi joxe nii du sunu domaine, dañ ciy def ay conseil rek nit ñi pour ñu baaxee leen ko. Mais ñi amee goitre, am na ko ma doon woo démb rek, ma ne ko dimanche dañ ci def vidéo, incha allah, bu ko defee mu seetaan ko, am yu mu mën a jëfandikoo.
Waaw, nga seetaan.
Mais effectivement, waaw, mais boo bëggee faj lépp rek, Pape, doo dem.
Waaw, yéen ci wax ni yu accessible yu nit ñi mën def la. Boo ci amul garab yi di nga am bee. Non, du sotti, du sotti, du sotti, du sotti, ah, du sotti.
Ñun moom defuñu noonu, fajuñu lépp, waaw. Waaw, ñu bëri dañuy woo rek ñu wax leen li ñuy def, Yàlla mën na ci def barke daal, incha allah.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Hôpital sax boo demee dañ ko def par spécialisation.
Spécial, effectivement,
Médecin yi lii la ñuy faj, ki ñii di faj lii, ñii di faj lii, te loolu moo logique.
effectivement. Mais nag ñun suñu métier bi tamit, xam nga Pape, Yàlla na Yàlla baal, mais ñun am contrôle, tradipraticien yi lépp la ñuy faj.
Voilà. Amul contrôle. Dëgg la.
Loolu moom day tax ba résultat bi nga war a am doo ko am, temps bi nga war a am.
Dëgg la, dëgg.
Xam nga nga xëy 50 personnes rang la,
Ku nekk bëgg indi feebar bokkul ak moroom,
waaw, nga bëgg leen a consulter, jox leen garab, résultat mënu fa am, ah, mu résultat bu baax,
dafa compliqué, c'est compliqué. Bokkul ak ki nga xam ne par exemple tey dane moom spécialiste su ndoxu siti la. Ñi fay ñëw ñëpp di ko seet ci ndoxu siti kese la ñu am.
waaw. Ñun dañuy dox seen ñu faj
Nga xam ni moom lépp ci ndoxu siti lay maîtriser. Ku ñëw ci moom moom ñaari di nga wér.
di nga wér, waaw, effectivement, waaw kay, mi ngi noonu, noonu lay demee.
Waaw, comprendre nga. Voilà.
Mais boo xëyee bëgg recevoir 100 personnes, ku ne nga jox ko garab, da ngay dem ba doo xam ngay joxe doo.
Doo xam li ngay def sax, day jaxasoo loolu.
Bon, finalement pëccoxoo moo fay am daal, te nit ki du consultation bi.
Waaw, dëgg la. Loolu nag bu fekkee nag waxtaan wax dëgg ci la, koo xam ne nekkul da ngay ut xaalis ci maladie kese, loolu doo ko def.
Waaw, effectivement,
Waaw, mais nag malheureusement ñu si bëri dañuy ut xaalis ci ñi feebar.
xaalis, waaw,
Ñi feebar ñooy seen source de revenu.
de revenu.
Te ñi feebar dañuy nekk ci jaaxle goo xam ni moom loo leen ne mën naa ko rek du ñu lijjanti. Xam nga kii wér moom léeg-léeg nit ki mën na wax ma naan ah waxul dëgg, ah day wax day daw, kii day wax nii, mais ki feebar du déggee noonu, moom wér lay dégg.
Waaw, te ki feebar, waaw, mais effectivement da lay seeti, waaw, effectivement, effectivement.
Ki ne mën naa moom dalay seet tant de sens. Waaw, nit ñi loolu lañu dul xam des fois. Moo tax Yàlla nañu Yàlla defal wér, defal ñu sutura.
Amin, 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 amin.
Fajkat itam Yàlla na leen Yàlla jubal te Yàlla barkeel tam li ñuy faj.
Barke li ñuy faj.
Waaw, parce que lu am na ci solo, dina tax plus de personnes di mën a wér. Waaw, kon loolu li nga wax nii sincérité la, ñu ngi lay siy remercier.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Parce que nit tamit ngay doom li ngay mën nga ciy yem, li nga mënul nga ne ah man kat lii nekkul sama domaine, da ngay dem seeti ñi nga xam ne ñoo seen domaine, loolu am na ci solo. Waaw, li nga ci xam nga ne nga xool, li ci des nga bàyyi ak spécialiste yi.
jërëjëf, jërëjëf.
Loolu yaakaar naa bu ko ñëpp dee def rek, solution yi dina gën di yomb.
Dina yomb, effectivement, waaw.
Voilà, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi suivre ñëpp ci chaîne bi. Di ko wax comme noonu nii la rek affaire yi moom, Faj benn nit mu wér sa àdduna, man moo ma gënal faj 100 te duñu wér.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ndax kenn ki wér dina demaat jaamuwaat Yàlla, dina demaat liggéey jox njabootam. Te loolu rek tuyaaba boobu Yàlla bu la ko fayee xamoo nu mu toll.
Dëgg la.
Ñun nag loolu mooy suñu objectif. Mais objectif bi nekkul rek nit ñi ñëw nga jox leen, ñu jox la xaalis nga dem, non, c'est pas.
Waaw, loolu c'est facile. Loolu man mën naa ko, mën naa woote.
Man ko ñëpp mën nañ.
Woote ne damay faj.
Waaw kay.
Nit ñi, loolu ñëpp mën nañ.
Waaw kay, mais li ci am solo mooy ki feebar nga tàqali ko feebar bi.
Waaw, loolu mooy sérieux.
Toog di la ñaan, loolu mooy sérieux. Te bu tamit client bi ñëw nga jiital feebar bi te bañ a jiital xaalis bi.
Voilà, loolu tam c'est important.
Waaw, loolu mooy ji, c'est-à-dire la santé de la personne. Kenn waru ko fowee.
Dëgg la, dëgg la.
Dama koy faral di wax toujours ni comme ni Aminata Sow Fall waxee. Xam nga moom doon bind. Mu ni notre métier, comme jàngalekat la, mooy métier jàngalekat lay wax. Comme celui du médecin. Comme métier médecin n'admet pas d'erreur.
Dëgg la.
Mu ni jàngalekat ak fajkat waruñoo def erreur.
Waaw, bu ñu juumee rek def musiba.
Bu ñu juumee musiba. Parce que jàngalekat, xale bi li ñu ko jàng, bu ko jàngalee erreur, jàngal nga 20 xale, classe bi yëpp erreur.
Day répercuté.
Day répercuté, loolu la ñuy màgg, ñoom bu màggee mën nañu ko jàngal ñeneen ak ñeneen. Gis nga kii faj tamit def erreur ci benn malade, waxuma sax malade yu bari, benn malade mën na ko perte, tax mu perte une vie.
Xam nga opéré nit fàtte ab ciseau ci biir bi.
Waaw, loolu rek rey nga nit. Te boo reyee benn nit, lor nga njabootam bu bari.
Dëgg la, dëgg.
Xam nga kii liggéey di jox njabootam yaakaar la. Bu ñëwee wér, alhamdulilah, ndax dina delluwaat ci njaboot gi, liggéeyaat jox leen. Waaye bu ñëwee nga lor ko, bu ñàkk ci bakkanam ne loroo ko moom kese.
Dëgg la.
Mais lor nga ñeneen ñi nekkoon ci ginnaaw te mu waroon a dimbali.
Lu mat a bàyyi
Yooyu tamit war nañ ci bàyyi xel.
Lu mat a bàyyi xel.
Loolu lañ doon tàggatoo. Di leen joxaat dig daje ci vidéo bi di ñëw. Plante de la semaine, incha allah.
Am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wasalaam. Kon bii di ñëw, plante de la semaine, ñu ngi waxtaanee garga mboose. Ñu bëgg a xam garga mboose maanaam mooy lan ak lan la mën ci wàllum faj. Suivre leen vidéo bii di ñëw muy plante de la semaine, samedi incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.